Di bëggee waat ñëpp. Tey vendredi la, xam ngeen ko, bés bu mag, ñu ciy ziyaaraat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak nee naa la Kër Ndanane TV déplacé tu na ànd ak kan saalihaat bi ak frère am, dëgg neexul. Mais tey li tax tey ma déplacé wu ñëw ci bés bi uniquement, dafa am lu ma fi gis. Ma ñëw tey ci mairie Yoff, foo xam ne nii ministre Abdoulaye Diouf Sarr fi la nekk, mais mu nekk liggéey boo xam ne nii liggéey bu rafet moo am ci mairie bi. Mu nekk loo xam ne nii boo fi duggee, accueil ba ñu lay accueil jar na lu ne. Mu nekk loo xam ne ni du ay nax, du ay foo, ndax yéen yaakaar naa yéen ñi may seetaan ñëpp xam ngeen ma ci ni ma mel. Nee naa leen sama liggéey du ma ci caaxaan. Kon ginnaaw bu ñu santee Yàlla, damay ziyaaraat bu baax a baax, di baaluwaat ak di ziyaar kilifa diine, kilifa aada, di ñaanalaat ñi tawat suñu borom génne leen ci barki yonent bi, ñu nekk ci prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot, ñu dëddu seen àllaaxira dàqal leen seen àddina. Ñuy ziyaaraat suñu waajuru góor yi ak suñu waajuru jigéen yi bu baax a baax, di ñaanalaat kilifa diine yi suñu borom gën fee yàggal seen taxawaay ci barki yonent bi. Tey nee naa leen maa ngi biir Yoof, mais tey dama fekk si koo xam ne nii kenn la ci waa Yoof, ndax yaakaar naa damaa toog fenn ñu koy jëw. Tey bu ñu ko jëwoon jëw boo xam ne nii rafetul, du ma fi teew, te loolu moo ma fi gën a marqué tey. Te yaakaar naa bërki démb la door ma ñëw Yoof, ñëw ci mairie bi am fi lu ma fi soxla, mais ci même jour bi lañ ma ko defal. Te dem naa yeneen mairie yoo xam ne nii soo fa demee doo ko gis. Da ngay dégg ñu ne la ñii dem nañ ci campagne bi, ñii dem nañ fii, ñii dem nañ faa, te doo gis kenn ku nekk ci mairie bi. Mais mairie bi boo fi ñëwee léegi soxla papier léegi nga jot ko léegi. Loolu yombatul ci jamono ji. Politique ñu dañuy wax te Yàlla rek tax, ndax liggéey moo ñu ñor te liggéey rek la ñuy def. Ndanane TV ni lay demee saa su ne. Sama gars yi, ma leen di big up bu baax a baax, di amaat contentement. Tey Abdou Nar laa fi dalal. Abdou Nar woyam rafet na, macha Allah. Dañuy ñaan suñu borom yeggale ko ni yoon, Yàlla làq ko fa yàq yeggul. Grand bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Soxna si, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, di la nuyu bu baax. Di nuyu bu baax waa Ndanane TV. Di nuyu ñi koy seetaan ñëpp Sénégal. Di baalu àq ñëpp comme ni nga ko wax ci àjjuma ji. Di ñaanal donc suñu wéjur yi ak sang yeex sëriñ yi fi nekk, donc Yàlla may leen fan wu gudd wér. Di wax ne kontaan nañ trop ni nga ñëwee tey donc ci mairie Yoff, comme ni nga wax rek. Xam naa loolu nañ ñëw ba ci biir incha Allah ci laaj yi. Mais donc dañ lay accueillir fii ci mairie ba nga xam ne comme ni nga ko wax, le ministre, le maire Abdoulaye Diouf Sarr moo ko jiite. Yàlla def mu nekk ministre de la santé. Dénk ma kër gi, ma nekk fee moom di def liggéey bu am solo. Xam nga ne léegi la fi jógee, parce que am na ñoo xam ne yow da nga seede. Dañuy wax ne Abdoulaye Diouf Sarr du ñëw maire Yoff. Mais yow xam nga ne bi looloo tax sax suñu tournage bi yàgg, parce que ñu ngi woon si kaw des séances de travail.
Dëgg la.
Donc daal muy maire boo xam ne comme ni nga wax, lépp loo si laaj wala loo soxla wala lu si ñi bëgg xam rek, incha Allah nañ ko leeral pour nit ñu xam ko.
Ayca, ñuy am contentement, dégg ngeen ko. Tey nag fekk nañu fi sax ministre, ñun ñoo ci yem, ndax ñun ñii sax gisaguñu ko woon tubar fa kàlla, mais xëy na amaguñu woon accès pour yegg ci moom. Mais jàpp leen ne dinañ dem ci moom. Li nit ñi di wax nag da leen ko dégg, mais ñun tant que ñun ñuy déplacé wu dinañu woon saa su nekk ay preuve yu leer. Jëmm ji nag tey dama koy daal di laaj fan la juddoo ak ban année la gane àdduna, ak kan mooy waajuram bu góor ak bu jigéen.
Waaw, donc loolu am na solo. Man maa ngi juddoo Yoff, comme ni ñu koy waxee. Maa ngi juddu si atam mi ñu wax 1969 fii si Yoff, jànge fii si Yoff. Maa ngi jànge école bu ñuy wax donc école 1. Bu jëkkoon école 1 tudduñu bi ñu fay jàng, mais léegi jamono ji mooy école Talla Diagne, mooy école bi jiit foofu. Bi ma fa jógee, ma dem CM Grand Yoff. Après CM Grand Yoff, ma dem lycée Blaise Diagne. Bi ma jógee lycée Blaise Diagne, ma dem ESP. ESP mooy École supérieure polytechnique de Dakar. Foofu laa amee sama diplôme d'ingénieur en génie civil. Bi ma fa jógee waatee, ma dem continuer sama jàng ESUP. Fa laa amee donc sama diplôme master 2 en gestion des projets. Donc si jàng loolu foofu laa jànge, foofu laa jaar. Sama waajuru góor Babacar la tudd, mais Mbay Ñàng lañ ko gën a xamee. Donc mu nekk fii si Yoff. Donc Yàlla jël na ko, donc di ko ñaanal fa la mu tëdd. Donc Yàlla na gënal fi mu nekkoon. Sama waajuru jigéen tudd donc Ramata Diène. Mais man ñu ngi may wax Abdou Naar Mbeng la Yoff gën a xam. Mais sama tur état civil Abdou Mbeng rek moo si nekk, amul naar ji. Mais tey j'accepte donc le naar parce que sama turandoo moo tudd Abdou Naar Ndoye. Mais tey Yoff sax Abdou Naar Mbeng la ñu gën a xam, gënu ko xam Abdou Mbeng. Donc loolu mooy donc
ndax Abdou Naar boobu boo xoolee dem na ba topp say turandoo ci Abdou Naar gi, ñoom ñëpp Abdou Naar la ñuy dégg. Kon macha Allah, nii lay demee. Wax naa leen ko sànq, tey ki ma dalal daf ma ko jaral. Xam nga lu tax? Qualité bi ma fekk ci biir maire bi moo tax ma déplacé wu, am sañ-sañu wax waa Ndaanaan tey damay fekk si Abdou Nar. Te dama koy def parce que saa su nekk bu ma leen waxee dara rek dañuy tënku ci li ma leen wax. Xëy na nag du sama njàmbaarte, ku Yàlla dimbale la rek.
Mu nekk loo xam ne ni mbëbët lay doon suñu digganteeg nit, bu waree jot rek day jot. Mais bi ma fi ñëwee di ut ay papier, dama ñëw ci même jour bi ñu defaral ma ko, ma jot ko. Te mais Abdou Nar, man li ma gën a frappé ci affaire bi mooy ñi nga xam ne tey jii ay baayo lañ, seen waajur bu góor nekkatu fi, nga mën a jël ñoom seeni charge, daal di leen di toppatoo ba wutal leen salaire tey.
Waaw.
Lan la?
Soxna si, loolu am na solo. Li nga wax noonu dafa am solo parce que ñun dañu liggéey ci deux volets. Surtout ministre dafa jëkk a wax ne man li ma gën a ëppal solo mooy le plan social. Investissement dinaa ci def gaa, mais nit ñi foog ñu dimbal leen sur le plan social.
Surtout.
Gis nga, am na ñoo xam ne tey ñu ngi ci dëkk bi, comme ni nga wax, nekk ay way laago, ñenn ñi feebar, ñenn ñi tëdd seen kër mënuñu jóg. Ñooñu Ablaye, am na ñu bari ñoo xam ne faxee nañ ba ñu am contrat fii, mu jàppal leen ci liggéey bi, ñuy liggéey malgré liggéey bi lu mu kii, weeru dee ñu am lu ñu yóbbu seen kër.
Yóbbu seen kër.
Donc tey loolu ñu baree baree bare donc ñu ngi fi. Mais donc loolu mooy lu ñu wax sur le plan social. Muy jàppal tamit ay nit, ñu di leen dimbali. Faxee ba def benn organisation au niveau de la commune. Ku feebar ci dëkk bi, buñ ko yëgee, ñu signé ay convention ak quatre hôpital, muy Dantec, muy donc hôpital CTO Idrissa Pouye, muy Fann ak Philippe Maguilen Senghor. Convention yoo xam ne boo fa amee looy def, maire bi mën na la may ba 80 %, wala maanaam 100 000. Boo demee facture 100 000, maire bi may la 80 000, yow nga am loo si complété mu dem. Loolu dafa jàppale nit ñi sur le plan social ak yeneen ak yeneen. Xam naa bu ñu duggee si plan social bi rek, émission mën na fi yem. Beneen bi nga wax solo léegi mu am solo mooy yow yaa ko seree, da nga ñëw di ut këyit, taxaw rek ñu defal ko. Loolu lan moo ko waral? Bi ñu ñëwee, mise dane man il faut ma def benn investissement. Gis nga, commune de Yoff mooy commune bi njëkk a informatisé si dëkk bi.
Dëgg la.
Ba pare ministre jël ñetti nit nommé. Xam nga nit ki jël sa signature jox ko ay nit pour mu gaaw. Nommé ñetti officier d'état civil. Jox leen donc ne leen jox naa leen délégation de signature. Li ma leen di ñaan mooy na fi à tout moment kenn nekk. Maire Yoff rek ngay ñëw 5 minutes. Léegi sa date de naissance rek lañ soxla. Nga ne donc né le 1900 à Yoff. Loolu bu indi benn ñu dugal ci machine bi, génn tàppe jox la, 5 minutes doo ko fi def. Parce que loolu facilité pour nit ñi. Ñun gis nañ da ngay dem benn mairie, dugal sa këyit, ñu ne la 72 heures nga ñëw jël sa wala nangam et tout. Yow seede nga ko. Yoff dans les 10 minutes jox la sa papier bi nga soxla dem. Parce que loolu c'est pour mettre aux gens l'accès facile au niveau donc des papiers d'état civil yi ñu soxla.
Dëgg la.
Loolu tamit donc dafa am jéego mag a mag bu ñu si def. Jël benn logiciel, jënd ko lu mat 25 millions. Dugal ko si mairie pour mën a permettre nit ñi ko soxlaa sa këyit à temps, T+5 nga jot sa këyit.
D'accord, macha Allah, yéen a ci dégg noonu, ndax li mu wax nii loolu dama koy dëggal saa su ne. Maa ko gis biir mairie Yoff. Nee naa la mairie Yoff boo fi duggee di nga fekk gaa yëpp nekk ci liggéey. Mais man lu ma mënta concevoir, nit ki am lu mu soxla mairie, fekku fa kenn, ñu ne dañu nekk ci campagne. Mais est-ce que boo leen nekkee ci campagne, dafa jar ñi nekk ci équipe bi nekk ci bi di liggéey ci liggéeyukaay bi, est-ce que ñun ñëpp dañoo war a dem ci biir campagne bi?
Non, ñun nag Yàlla dimbal nañu chance boobu. Bañ nañ ko ba ñi fiy liggéey jëluñu leen sur le plan politique. Maanaam bu ñuy campagne, man maay dem, maire bi dem, keneen. Mais comme niñ la wax, moo tax maire yombal def délégation de signature, du wàññi dara si liggéey bi. Tey bu ñu nekkoon campagne 24 heures, ñu nekk sa campagne ba, xanaa lu maire war a signé dañ ko fekk fu mu ko war a signé, muy papier administratif wala papier financier mu war a dem, ñu fekk mu signé ko. Mais bu dul loolu, sur l'administration, le directeur de cabinet bi fi nekk, comme ni ma la wax, du politicien. Ba pare moom day signé si officier d'état civil. Am na keneen, yeneen ñaar ñoo xam ne ñu ngi fi, dañuy signé état civil. Donc quel que soit suñu liggéey si biti wala campagne wala ñu dem wala maire bi absenté, boo ñëwee kër gi nga soxla à la minute di nga ko jël dem. Loolu wàññiwul dara donc si liggéey bi.
Macha Allah. Mais Abdou Nar, am na loo xam ne ni buñ ko xoolee ci yow, jikko dafa baax ci nit. Nit bu digne, nit bu am benn qualité boo xam ne ni tey boo xoolee Abdou Nar ni muy recevoir nit ñi, te doo changer comportement, te ba pare naturellement ngay ñëwee ak nit ñi. Loolu lu ñu def ci yow la, wala yow loolu da nga jël carrément que ne liggéey bi duma ko aj ba tax nit ki su ma soxlaa sax duma gis?
Waaw, dama la si raconter benn anecdote rek. Man dama ñëw fii, ma ne man sama bureau pour dugg fi amul audience. Dama ñëw ne le premier venu rek na ñëw. Donc ñii si biti, dama wax ku ñëw bind leen liste, dañ ma soxlaa dañuy bind bind. Yow boo ñëwee nekk troisième position, yaa dugg troisième position. Quel que soit kii ñëw. Xooluma kii ñëw kan la, yor na saak, yorul saak, rafet na, ñaaw na, am na daraja, amul daraja. J'ai dit non, ku fi jëkk ñëw na yem. Benn bés sama yaay dafa génn Philippe Senghor, ma jox la benn exemple, ma ñëw.
Kii ne ma sa yaay mu ngi suuf, ma ne ko lu muy def, mu ne la bëgg gis, ma ne ko bind ko. Ñu ne ma sa yaay gi, ma ne ko bind ko, parce que sama yaay moom mooy sama kilifa. Su ma soxlaawee dafa dem kër ga ne ma Abdou kaay fekk ma bon lu muy def fii naa, mu ne ma urgence la woon nangam, ma ne ko yaay bàyyi ba ngoon ma ñëw ñu réglé ñu réglé. Donc pour te dire que man awma problème boobu. Loolu xam naa dañ ma koo yore, noonu laa mas a mel. Parce que tamit avant ma nekk ci affaire maire yi, j'étais dans le social, j'étais donc dans les mouvements nawetaan wala affaire yooyu daal. Yoff lu fi mas a nekk, nekk naa fi. Maa ngi actuellement jusqu'à présent, je suis le président de la zone 6 de Yoff. Nawetaanu Yoff sama loxo la nekk. Daaw laa bàyyi la Renaissance sportive de Yoff parce que cumul dama doon sonn. Nekk naa suñu président ASC plus de 15 ans. Donc je connais le mouvement sportif te xam naa xale yi nu ñuy day wala na ni may recevoir fii, noonu lay recevoir sama kër te du ma gêner, parce que man su may toog di wax nii ba 2 heures du matin aw ma si problème. Mais naa wax ak ñoom. Dafa am lu ma sama papa waxoon, dana ma dama lay yar si benn affaire, mu ne ma ku ñëw wax la soxla adduna faxeel ba bu ko neenal. Boo amul sax toppatool 2000 mais ko mu paas dellu. Donc loolu lañ ma yere woon te loolu politique mënu ko changer. Du ma politique ba changer ko. Du ma politique ba changer sama kanam. Man xooluma kii sama noon la, kii sama xarit la, kii sama lii. Li may def, je le fais naturellement, te donc noonu laa mel te noonu laa ñaan Yàlla continuer ko.
Macha Allah, yéen a si dégg tubarfakàlla. Nee naa leader day wane leader la, mais du tax mu yëg succès, parce que tey ji boo ko xoolee, man yaakaar naa ci benn jour bi ma waxee chauffeur am si la ko woo téléphone, te gis ngeen ni ma def, daa dina may recevoir bés ba mu jotee te heure ba mu wax ak man tamit. Wax dëgg Yàlla, dama koy ñaanal saa su nekk ñu ko fi fekk mu yokk ba yëg ko. Mais dafa am benn secret bu am ci Yoof, mooy am na lu ji waa Yoof ba tax ñoom ñëpp, man duma taxaw fenn Yoof te waxuñu waxu Abdou Nar. Mais Abdou Nar am na secret boo xam ne ni loolu, est-ce que yaakaaroon ne danga ma ko war a jox tam man ma am ko?
Waaw, loolu daal mooy li ma wax la, mooy la sama papa waxoon rek, mooy dama ne man awma si Yoff benn connaissance interdit te duma ko mayal sama bopp. Nit ki nag mënul wax ne ñëpp ko bëgg, loolu amul, parce que yonente bi xam ne moo ñu gën ñi ñëpp, amoon na ñoo xam ne ay noonam lañ. Donc li ñuy ñaan rek mooy essayer gën a nekk ci xolu nit ñi. Lan moo ko waral? Mooy benn xel na ma man utuma garde corps, utuma dem ba wax ma nekk campagne bi sax bu ñëwee doo ma gis sax garde corps, du ma ko def. Utuma gardien sama kër pour muy bañ a ki nit ki dugg. Foo ma fekk ku ma dajal nit lu boo xewlee bu ma ko yëgee lu ma si man def si, boo mënee dem joxe ma fa dara, ma jël sama tànk dem, nga gis ma, ma xam ne gis nga ma, yëg naa daal nit ñi. Donc lépp loo xam ne donc waaye wax na ma ko ba man si dara, naa si def dara. Xam naa loolu tamit moo tax wala ni ma mel ak nit ñi, humilité bi ma am ak ñoom et tout. Xam naa loolu moo tax Yàlla def ma si xol ñu bari. Mais donc damay sant Yàlla di ñaan Yàlla mu gën a yokk si loolu. Mais loolu defuma ko ngir rëy, defuma ko ngir dara, dama ko def pour am nit ñi. Comme ni mu doon wax, soxna si mu ngi lay expliquer léegi, koo xam ne sa borom kër la. Yàlla dafa def ni ñu miinee, parce que naturellement la ñëwee et tout. Du dara, man dama miinee xale yi naturellement. Ñuy ñëw damay toog waxtaan ak ñoom, buñ seen kabis ma ñëw toog naan ataaya, ça me gêne pas. Ma ñëw ku si am dara ma ñëw toog ak yow, aw ma daal problème ak nit ñi. Mais nit comme ni ma la wax, ñëpp mënuñu nekkandoo sa xol, mais lu ñuy ñaan Yàlla donc mooy ñi ëpp nekk sa xol daal, te maa ngi koy jiim te Yàlla ak ma siy dimbali.
Macha Allah, yéen a ci dégg tubarfakàlla. Nee naa la saa su nekk nit ki bul yëg sa bopp ba tax ne nga ne doo faale ñi nga dëkkal, ndax tey loo doon ñoom ñoo la ko def. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, da ciy am solo. Waaye tey damay ñëw ci sa digganteeg ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Yéen ñaar lan la, lan moo leen lié ba tax tey jii ngeen nekk nii?
Waaw, loolu moom am na solo trop ñu gën ko wax ci télé bi. Dafa am lu Ablaye, suñu ànd dafa yàgg. Ñu bari nag dañu xamul Ablaye 96. Bi booba yëguma ko sax, booba association des étudiants élèves de Yoff la Issa Seydina Issa Ndiaye jaaral candidature bi. Ne dañ ma jox maire Yoff, mais dama bëgg ab technicien ak ab secrétaire. Te dama ko bëgg jaare sur l'association, ñu xool Yoff gépp ñan ñoo fi def foofu. Yàlla def sama génération jamono boobu man rek maa ko fi doon def. Ñu jël ma comme technicien supérieur, booba ma nekk fii Absatou ñu jël comme secrétaire, c'est en 96. Boobu Ablaye moo nekkoon le plus jeune, les plus parmi les plus jeunes conseillers. Bu daan ñëw comme ay parents ñoo fi nekkoon sama bureau daan toog, ñu toog di waxtaan affaire affinité foofu la dem. Gis nga en 2010 la Ablaye ñëw sama kër. Boobu ñoom ñu ngi Macky Sall def na partem, Ablaye nekk ci premier cadre de région. Li may wax ñaar ñoo ko fekke woon, kenn ki Yàlla def na mu jiituñu, Yàlla na ko Yàlla xar àjjana, mooy ku ñuy wax El Hadji Coppi Njoon. Kenn ki mu ngi fi, Abdourahmane Ndoye, dañ ko wax Enzo, mu ngi dëkk quartier bu ñuy wax Ndenaat. Ñu ñëw, Ablaye ne ma booy daal dama bëgg nga ñëw nga taxaw ñu jàppale ma, jël sama engagement. Booba tey bàyyantew ñu. Muy nit koo xam ne tamit Ablaye mën na tromper ñu bari. Dañuy toog ba si yàgg dama nakaan Ablaye man de xam naa ne nit ñi dañoo wax dama baax, dama baax, mais yaa ma gën a baax foofu. Te nit ki nag boo toogul ak moom doo ko xam.
Quelqu'un de très social, quelqu'un de très bien, quelqu'un de très véridique, koo xam ne Ablaye li mu man dina la ko wax, lu mu mënul la ko wax. Nit nag li ñu naan xaw ma lan matul suuf, dajale matul suuf, xaw ma affaire yooyu. Mooy nit mënoo nekk fépp, mënoo wax lépp, comme ni ma wax. Nit ki il faut am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Am na ñoo xam ne dañ lay bañ ñëw rek bañ la naturellement, doo leen def dara.
Dara.
Kii nii wala kii day wax, mais mooy day nit koo xam ne wax fa dëgg Yàlla, 2014 bi mu jëlee maire bi ba tey, ñun waa Yoff dañu war a sant Yàlla si Abdoulaye Diouf Sarr, sa gestion, si Abdoulaye Diouf Sarr fi mu teg Yoff, si Abdoulaye Diouf Sarr fi mu jëmale Yoff et tout. Yoff, on a réalisé beaucoup, beaucoup de choses. Les gens ont tendance à dire que yéen état bi mooy def lii nangam, mais ñun sommes pas de l'état. Et qui est l'état à Yoff? C'est Abdoulaye Diouf Sarr. C'est un ministre de la République, mooy xëcc di indi. Dañ ne ab maire rek, gars yi ñu commencé donc dem campagne. Ku si dikk nit ñi ne maire rek la yor, maire rek la soxlaa, maire fii rek, amoo bras long bu la indi fii, xamal ne Yoff du avancé. Abdoulaye nag comme mu ngi fi am lu muy indi, na ko waa Yoff gën a jàpp. Te fi mu jëm nii, ñu ne maire Dakar la jëm, nañu xam ne tey bu ko Yàlla demee mu ne maire Dakar, Yoff dina si gis boppam bu baax a baax a baax ni ma gisee woon. Donc ni ñu yeewu xam mooy quelqu'un ba nga xam ne comme ni ma ko laajee, bu ma la doon mën a wax daal, tënkal la Abdoulaye Diouf Sarr, mooy dañ ne yaa baax mënul weesu yaa baax, te Ablaye ku baax la, te ku yéene Yoff la. Ñun ñii nekk moom xam nañ ne ku yéene Yoff la. Man nag sama diggante moom du ma mën a toog fii di wax kat mooy Abdoulaye Diouf Sarr wala nangam, parce que dañoo yàgg yàggaay goo xam ne, parce que xam naa ko, dama nekkoon Ablaye jàppal ne ñu wax la dara, ñu bañ la wax dara, ñu indil la, ñu bañ la indil, booy gestu sa ginnaaw, à tout moment, qu'il pleuve ou qu'il neige, boo geestoo mën nga jëkk gis sa ginnaaw. Donc quelle que soit la situation nag, j'ai dit que Ablaye moo ma dugal ci politique, moo tax ma xam politique, mosuma xam politique, donc dinaa ko loyal jusqu'à la dernière seconde.
Macha Allah, tubaarfakàlla, loolu mooy ànd, ndax nee naa la ànd bu dëggoo rek day daal di dem, daal di law nag ba faawu. Kon ku ci ànd ak sa leader rek na nga ko jàpp te fonk ko, ndax gis ngeen ni mu jëfee ak moom, tax dégg ngeen année bi mu ànd ak moom. Kon du ànd naxante, ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Waaye ba tey du ma ko bàyyi, tax damay gis sa digganteeg sa xarit yi nga doon àndal démb. Parfois ma toog sax sama waaja di wax naan xaaral ma woo Abdou Nar. Loolu lan la? Parce que tey jii mënoon nga ne man maa ngi ci bureau bi toog di liggéey sama liggéey, bu ma wàccee dem sama yoon, damay am limite ak si sama diggante ak ñi may ànd, mais ba léegi ñooñu day continuer di àndal.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Lii day jeex. Quel que soit alpha, dinañ wax, dañuy wax benn jour, il était une fois. Il était Abdoulaye Diouf Sarr newoon na fi ministre. Il était une fois Macky Sall newoon na fi, parce que Senghor moo fi jiitu, dañ koy rencontré. Mu dem Abdou Diouf, dañ koy rencontré, dañ koy raconté ba tey. Ñu dem président Abdoulaye Wade, ñu ngi koy rencontré ba tey ne kii Macky Sall nu keneen na ñun lu ñu yor dañu jeex. Bon, bu fekkee dama yor lii, xañ sama bopp ñi ma doon àndal, xañ sama bopp samay mbokk, xañ sama bopp ñi ma doon def. Waaye bu luy jeexee ëllëg nu may def? Man dama ñaan bu luy jeexee ëllëg, su ma demee géej daago fu ma neex, dem mbaaru géej toog, toog naan ataaya, du ma wàññi dara. Su ma liwee ma oo ku mel ni Malick, waxa moom, kafa moom, du ma wàññi dara, parce que noonu laa meloon démb ak ñoom. Te donc noonu laa ñaan Yàlla. Dama ne sama xaritu démb ba tey ñoom laay àndal. Ma rencontré benn, am na koo xam ne donc sa mën nañ wax ne sa njëkke, noonu la ñuy wax jëkkëram. Mais ñooy ànd bañ nekkee ay gune ba léegi. Ku ñu wax ma Kumba Saw Saalu. Taawam bu góor man la ko tudde, sama doom man laa moom laa ko tudde. Ba démb ñoo reerandoo ma moom. Donc duñu dara, duñu investir ba ñu ànd, fekk ñoo doon ànd bien avant. Li ñu naan bii dara dul dara, ña ma doon àndal ñoom laay continuer ba tey di ànd ak ñoom. Du ma si dajee kenn sëgg, du ma si dajee kenn tourné wala nangam, parce que dama ñaan Yàlla bu li jeexee, lii ala kulli alin day jeex. Te loolu li ma ñaan Yàlla mooy fan lay jeexee, kenn jiitu moroomam wala kenn dem, man loolu laa jàpp. Donc loolu daal man noonu lay dundee te du ma ko changer, incha Allah rabbi.
Macha Allah, dégg ngeen ci. Moo tax ànd nee naa leen saa su nekk rek, képp kuy ànd ak nit, àndal ak moom ndax ngor te Yàlla rek tax, ndax lépp loo fi yor day jeex, nañ ciy bàyyi xel. Ndax mais tey dama gis personnel bi nekk ci biir kër gi di liggéey ci biir mairie bi. Personnel bi ñoom ñëpp boo leen fekkee, gisuma fi kenn ku fi absenté, ñëpp ñu ngi ci sur place di liggéey. Loolu loo leen waxoon la ba ñu mën ko def?
Waaw.
Wala yéen loo xam ne nii la da ngeen ci waxtaane ba tey ji boo ñëwee di nga fekk personnel bi yëpp ñu liggéey normal.
Xam nga Mooy li ma la expliqué sànq. Ñun ay élus lañ, maanaam donc ñun mën nañ ñëw 10 heures wala 11 heures, na nekk si yeneen business ñëw, mais ñi xam ne l'administration moo leen di fay, on les dit que vous venez. Maire Yoff, comme ni ma la wax, comme privé la. 8 heures boo ñëwee soxla këyit, 8 heures une minute dina am ko la fekk defal la këyit. Bu la neexee, ku si nekk mën nga ñëw tenter l'expérience, xool 8 heures une minute. Du maire yoo xam ne ñi dañu bàyyi ba 11 heures ñu soog a ñëw wala nangam, déedéet. On les dit que 8 heures, vous faites 8 heures 13 heures, vous faites votre pause, 15 heures, 17 heures, vous rentrez.
Ba pare ñu def benn genre permanence. Ba nga xam ne tey même boo soxlaawee kayit après 16 heures la, mën nañ la ko defal. Donc loolu lépp système boo xam ne moom lañ fi teg. Ba pare wax leen yéen, le client est roi, maanaam kii ñëw moo bëgg a indi ay bëgg-bëggam def ko, yéen exécuter. Boobu comme ni ma la waxee, xooluñu ne kii dañ ko jël par intérêt politique nangam. Pour l'administration qu'on a mis sur place.
Surtout.
Ma jox la un bon exemple boo xam ne Umu Xayri ki mu fi tegoon, donc secrétaire municipal, moom moo ko indi woon gànjaayal dëkk ñëw fi. Mais bu ñu ñëwee liggéeyam rafet, moom lañ fi bàyyi ba Yàlla def li gën jël ko. Daaw la ko Yàlla jël ni wala si début d'année bi la ko Yàlla jël. Ñu jël kii xam ne tamit Umu Xayri moom la defoon directeur de cabinet, mu nekk fi, moo nekkaat suñu directeur de cabinet. Boo ñëw ñu def chasse à la sorcière, dañ ñëw bàyyi leen ñii fi nekk, ñu xam ne donc am nañ compétence, ñu bàyyi leen fi ànd ak ñoom, wax leen nag suñu système lan la. Ñu ànd ak suñu système comme ni nga ko wax, ñu dugal si xale yi loo xam ne mooy liggéey, parce que créneau Abdoulaye Diouf Sarr mooy liggéey. Abdoulaye daan jékki-jékki 8h05 mu ñëw convoqué réunion fi 8h pile, loo amul si maire 8h tey dañu am réunion 8h, 8h20 ñu arrêté, joxe les grandes lignes dem. C'était pour permettre au début nit ñi tàmm loolu pour mën a teel a xëy mu def ko. Bu ñu demee ba ñuy tàmm ko moom routine, après soo ko bàyyi te moo fi continuer ba léegi quoi.
Macha Allah. Kon képp ku nekk ci mairie, bàyyil xel ci li ma la wax, parce que nee naa la li ma fi fekk moo tax tey ma def ak moom émission. Demandé wu ma ko de, parce que tey ji boo waxee ci nit dañuy jàpp ne dafa am lu tax ngay wax ci nit. Maa fi ñëw di defarlu samay papier, ñu defaral ma ko ci même jour bi, Yàlla sedd na ko. Loolu nag dafa jar di bàyyi xel. Yéen ñeneen ñi nga xam ne nii da ngeen ne yéen a ngi liggéey, naxoo leen kenn, seen bopp ngeen ne nax, yéen a ma gën a xam nag. Mais tubaar fa kàlla damay ñëw ba léegi dafa am koo xam ne nii nee na bàyyi woo ko benn yoon. Ba borom këram làqoo ba léegi, tey bu doomam jàngee ba nekk ci internat, Yàlla ak sa jëmm a tax. Mais kooku am na yéen ñaar loo xam ne nii moo leen lié ba tax nga mën ko jëlal charge boobu ci njabootam. Ba mën ko
Waaw, man nag bañ a wax tur, man sax xaw ma sax koy wax, parce que dafa am loo xam ne moo ne ma ñun Yoff ñun ñëpp ay bokk lañu. Li ñu naan donc dafa am lu ñuy wax ne man dama jàpp ne képp ku nekk suñu périmètre communal ñu war la jàppale, war nañ ko def. Mooy ku mu mënti doon, parce que ñu dañu ñëw fi comme ne ma di œuvrer dans le social. Parce que am na ñoo xam ne bu ñu leen bàyyee ñu dem, wala tey mën nañ sacrifier une génération. Kooku nga wax noonu par exemple, tey bu ñu jàppalewuloon moom ba mu mën a fayal doomam mu continuer, parce que ji borom këram laaxu woon na. Mais tey est-ce que sacrifice ñu benn xale boo xam ne xamuñu ne ëllëg la la waroon doon?
Wallaay dëgg.
Mais bu boobaa tey am nañ si part de responsable. On a dit lépp lu ñu xam dans le plan social ñu def. Damay rencontrer beneen femme, dafa am koo xam ne dafa ñëw fekk ma nii rek, man dama am problème nanga ma wax ko Ablaye, ñu recruter ko jël ko. Daaw dafa ñëw sama kër bi bac bi passé, mu ñëw ne dama leen di sant Abdou Nar, dama yóbban tamit sant si Abdoulaye Diouf Sarr. Ma ne ko lan la? Mu ne ma: Abdou Nar, sama doom bi may ñëw sa kër dafa am problème boobu mu ngi doon def xaw ma seconde. Ma ñëw ngeen jël ma, mu ne maa ko fayal ba am na bac.
Macha Allah.
Ci salaire bi ma am foofu moom laa jël di ko fayal ba am ma bac. Sama jëkkër loxoom dellul ginnaaw, mais bu ma fayoo ko par weer dinaa participer benn saako ceeb si kër gi. Mu ne ma dinaa denc man si benn banque de la place, damay bañ a publicité, 5000 par weer épargner ko fa. Mais tey kooku est-ce que organisé wul boppam?
Wallaay.
Ba jàpp ba doomam réussir si li muy am fii, ñëw di ñu remercier, ñu ne ko non, loolu amul remerciement, dañ ko waroon def. Parce que tey jii xale boobu man bu fekkoon ñëw nga ma antal ko jël sas, dama naan demal toog chaque weer ma fayal ko. Parce que àdduna xamoo ëllëg kan mooy tekki, xamoo ëllëg kan mooy réussir, xamoo ëllëg kan mooy kii. Dañ investir si xale yi rek. Li si des nag Yàlla moo xam, après lu ñu Yàlla may rek ñu xam ne loolu lañ ñun donc si créneau boobu la ñuy dundee. Si noonu la ñuy taxawee. Mooy jàppale les populations. Xooluñu nag kii fii la bokk wala kii fii la bokk. Jël nañ ña nga xam ne tey dañu koy reproché fii, yéen kat kii ngeen jël nii àndul ak yéen, mu ngi ànd ak diw, ñu ne mais nañ ko jël mu dem. Moom bu tegee am conscience, xool ndax bu ñu demee voté, ndax bu jëlee kartam dem ba sa urne ba, dina xool ne man mii kat kii mooy tax may faye ko wala kii mooy tax de bon naa ko jàppale. Am na si droit. Bu fekkee te moom toog na ne man kat teraanga ji mu am nii naa ko xañ yi du ma ko jàppale, moom am na si droit. Mais jëluñu kenn pour exiger la nag ne la da ñuy voter par force. Mos ñu ko wax nit, jëluñu kenn ne dañ la jël parce que ñun nga bokk. Ñi bokk ak ñun am na ñoo xam ne ñu ngi si biti liggéeyaguñu, te fi ñuy liggéey am na ñoo xam ne ànd ñoo ñun. Donc nga xam ne dañ jël, mais dañ jàppale ne ñëpp doomu Yoff rek am nañ droit, donc jël leen jàppale leen foofu.
Am na solo, dégg ngeen ci nee naa la ministre Diouf Sarr tegu fi Abdou Nar rek mu koy nax, moom tamit naxul waa Yoff, ndax waa Yoff gis nañ ñoom liñ fi prouvé. Te boo duggee Yoff yow sa bopp sax ci biir dëkk bi rek sa xol day sedd, ndax nee naa la ku xam Yoff démb xam Yoff tey xam ne macha Allah. Kon ñoom ñu ngi leen fi ñaanal ñu yàgg fi te wér, ndax ñi ngi liggéey caaxaanuñu. Mais tey dafa am loo xam ne nii tey Abdou Nar dafa am loo xam ne yombul ci jamono ji muy joxe.
Joxe ci xol la ne. Te tey Abdou Nar mënoon na yor njabootam rek, yemale ci boppam, muy am fu mu yem. Mais defu ko. Mais loolu te souvent man si lébu gi laay sëy, te saa su nekk ñu may sànni xeer, waaye man fokki suma loolu ka ne dañoo nay. Te man damay gis ne lébu moo bëgg ku mu bokkal la, ku mu bokkalul la yemale, bu lay jox du ci ànd ak sax sagoom. Mais loolu luñ leen mooñaale la wala loo xam ne
Waaw, loolu am na solo. Xam nga olof yi dañ ne, xam nga man dama dul dégg baat ni ñuy expliqué, dañ ne saañ xaw ma kubéer gune la sa Moo nekk sa biir kii bi.
la saañ ba lay xeeñ. Bouteille ba.
Xam nga Yàlla dafa def comme ni nga wax, mën nañu yore noonu. Ma jox la un exemple si Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr, papa moom la ñuy wax As Malick Sarr. As Malick Sarr, ñëpp xam nañ ne Yoof bi mu fi nekkee ba léegi, ba mu juddoo ba tey ji, si ñi fi jëkk def social la fii si Yoof. Ba pare def fi ay loo xam ne ay preuve la fii si Yoof. Poste de santé bi ñuy wax poste de santé Tongoor, El Hadji Mamadou Sarr Tongoor, poste de santé ba, papa Abdoulaye Sarr moo ko fi def. Te booba xalaatuñu Abdoulaye Diouf Sarr nekk maire, muy def yeneen. Donc Abdoulaye tey bu bonee, est-ce que waa dëkk bi ñu ko laaj fan nan la bonee? Donc il faut bon ñu laaj ko. Man Yàlla dafa dimbali, sama waajur mu ngi tuddoo Mbay Ñàng Mbeng. Bu la neexee nga def micro trottoir comme ni nga ko def papa Abdoulaye Diouf Sarr, papa Assar, ñu wax la kan mooy papa Assar ak lan la fi def. Boo ko defee si Mbay Ñàng tamit noonu lay def. Donc ñun Yàlla dimbali nañu, maa Abdoulaye suñu ànd du hasard. Ba pare Yàlla bind dimbali nañu, suñuy waajur tamit def nañ si dëkk bi loo xam ne mën nañ si teg loxo. Donc tey jii, donc bu ñu ñëwee bon wala ñu mel na neen ñi, mais mag ñi nañ waa yéen li fi ngeen ko jële. Donc si loolu la ñu yare ñuy tamit chance Yoff. Ablaye chance Yoff la, na ko waa Yoff jàpp, xam ne chance Yoff. Xam nga, je dis, nit mën na toog si garab di dagg bant bi, mais bu daanoo, yow bant bi rek daanu, da ngay ànd ak bant bi daanu.
Dëgg la.
Donc lii xam ne donc moo ëpp solo mooy nañu xam chance bi Yoff am. Gis nga, dafa am loo xam ne c'est cyclique. Mamadou Diop bi mu fi nekkee ministre, maire de Dakar, mais gisoon nañ Yoff ni mu doon développé, mais ab cycle la. Bu ñu ñàkkee Ablaye, génération yi mën nañ toogaat 25 ans Yoff du am ministre. Kan moo si perte? C'est Yoff qui va perdre. Mais donc na waa Yoff ubbiwaat seen bët, nañu xool lan mooy l'intérêt de soutenir Abdoulaye Diouf Sarr. Donc nit ñi nañ ko xam, bu ñu ñëw rek ne damay def opposé pour opposer, nañu xool. Tey jii bañuma benn candidat, waxuma benn candidat bul posé, am nañ si droit, mais na nit ñi xool lan mooy l'intérêt de Yoff. Si c'est pas nous, ñu ne duñu intérêt Yoff. Mais man jàpp naa ne Abdoulaye Diouf Sarr, c'est l'intérêt de Yoff, c'est l'intérêt pour que les Yoff l'appui pour mu dem à la ville de Dakar, parce que bu boobaa ñun waa Yoff dinañ si gis suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Te comme ni mu ñu wax, li mu nga wax noonu, Abdoulaye jige diw ñu 2014 la fi ne, mais ba léegi, mais gis nañ Yoff li mu fi defa def. Yoff amul woon lu bari, mais léegi am na fi. Donc lan moo ñu ko waral mooy moom. Donc nañ ko gën a jàppalaat si mën a donc pour Yàlla gën ko mën a jàpp dimbali.
Yéen a ci dégg noonu, moom mooy wax ba léegi Abdou Nar tubar fa kàlla li ngeen di wax sax parfois ci Abdoulaye Diouf Sarr ministre, tubar fa kàlla boo ko gisee sax ree lay njëkk a def. Te wax dëgg Yàlla bu rombee ñëpp yëgul succès bi moom, wax dëgg Yàlla nuyu nañu ñun ñëpp, kaf ak ñun, continuer yéeg ci kaw. Kon ñoom ñu ngi koy ñaanal moom tamit mu jël da mairie Dakar, moom mu daal di fi bàyyi sama waa ji mu nekk mairie Yoff. Su ko defee Yoff day daal di gën a nekk comme Paris rek, parce que fu mu nekk nii nee naa la fu waaye neex féexloo, ñoom ñoo ko fi def, keneen defu ko fi. Tey nee naa la foo bëgg a toog da nga fay toog féexlu ba sa xol féex. Boo duggee Yoff sa xol day sedd. Kon loolu mooy liggéey. Nee naa la booy liggéey da ngay prouver que ne yaa ngi liggéey. Ayca, ni ma leen ko waxee ba tey, maa ngi fii ci Yoff, ci mairie Yoff. Tubar fakal la seet si woon Abdou Nar, mais dafa am koo xam ne nii nee naa la dafa sës si Abdou Nar lool. Tubar fakal la bu buy wax si Abdou Nar sax dootu ci ànd ak sagoom. Nee naa la Ndanane TV nag ci loolu rek lay dox. Ki nga xam ne ni dëggu moo ko ñor ak lépp lu muy def mu nekk lu dëggu ak liggéey, loolu rek mooy ambition. Mu nekk sama njëkke, nekk sama xarit, xam ngeen sama digganteeg moom, nekk sama yaay. Ndax nee naa la sooy sëy, sëyal ak ñëpp, mënoo sëy ak jëkkër kese. Ndax tey bu ma yaatoo tey ci kër gi ba mun su ma jógee sama kër ñëw Yoof, moom moo ko waral. Te dama koy yóbbu fu nekk mu nangu. Yenn saa yi mu ayee sax ma tànc ko, jël temps bépp mu. Nee naa la kooku nekkatul njëkke ci man, li ñu bokk dafa yaatu, mu nekk sama xarit. Tey nag ma seet si xaritam Ami, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la, Mamita.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alassane ak seeni tey damaa seeti sa xarit bi Abdou Nar. Sa digganteeg Abdou Nar lan la, ak Abdou Nar lan la defal?
Maa ngi lay ziar bu baax. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen bëgg. Ah, man boo ma waxloo foofu damay wax.
Ayca.
Parce que au moins doo chaque jour yaa ngi dégg. Mën na laa su ma yóbboo sama doom internat, ma amu fit yóbbu ko à cause de Abdou Nar. Moo tax ma yóbbu sama doom internat. Weeru dee bu ñu ma fayee fii, nii lay jéggee léegi dem fayal sama doom, jëndal ko goûter, ñibbee sama 5000, faj samay soxla.
À cause de ñoom. Lépp lu mu jàng si alxuraan bi muy jàng, Yàlla nañ ko jariñoo ñoom.
Amiin yaa rabbi.
Parce que yóbbu naa ko fa de. Mais bi ma ko fay yóbbu, ñoom ñoo tax ma am fit yóbbu ko.
Yóbbu ko fa.
Te booy wax seen liggéey, yow sànq dama dégg nga naan jardin bi, jardin bi. Ñii liñ fi def dafa bëri, du jardin rek. Philippe Senghor bi ak Philippe Senghor bi ñu xamoon.
Bokkul.
Bokkul.
Dëgg la.
Dem nga géej. Ah.
Chaque jour maa nga fa.
Géej, quai de pêche di yaa ngi koy gis. Ñun bu ñu amee quai de pêche à cause de Abdoulaye Diouf Sarr. Bu ñu ko amee. Tey jii suñuy jëkkër bu ñu amee ay machines yuy jël 1 million 500, ñu ñëw di leen ko jox gratuite. À cause de Abdoulaye Diouf Sarr. Kon Yoff bu ñu jàppalewul Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom xam nañ sax, ñoom dofuñu sax.
Dofuñu.
Géej xam nañ. Joor gi xam nañ. Ñun ñi itam ak seen jigéen xam nañ. Xam nañ démb xam tey. Bu jëkkoon suñuy jëkkër dañuy dem def prêt banque. 3 ans la ñu war a fay machine bi. Chaque weer dañu war a verser 3 at. Tey jii Abdoulaye Diouf Sarr moo fi jëlee loolu. Kon tey bu ñuy wax loolu duñu fi jege. École yi Tongoor. École bu bees sax la fa tabax. École bu bees tax mu nga nële, xale yaa ngi jàngi, def ko sa kaw ba suuf, but ba but. Beneen boor kenn waxatu ko. Kon Abdoulaye Diouf Sarr ñun suñu alal la, buñ ko bàyyee mu dem, ñu bàyyi suñu alal mu dem. Man xam naa démb Yoff, yàgguma fi de, dund naa fi 38 at.
Macha Allah.
Mais xam naa Yoff démb ak Yoff gii ñu Abdoulaye Diouf Sarr andi tey jii.
Macha Allah.
Abdou Nar bu may waxee waxam du ma fi jóg.
Mais
saa yu mu ñëwee si maire bi, macha Allah.
Gis naa loolu.
Dina la recevoir. Dina waxtaan ak yow. Foofu dajee moom si mbooloo, dina taxaw wax ak yow. Day jaxasoo nit ñi nii, li mu doon wax fii du hasard de. Lii am la wax.
Dëgg la.
Utul garde ko fu mu taxaw moom nit ñi taxawandoo.
Dëgg la.
Macha Allah, yal na Yàlla jàppal ñun daal liñ koy ñaanal. Mooy moom mu sax si place bii.
Macha Allah.
Diouf Sarr dem maire de Dakar.
Macha Allah.
Ba Yàlla yóbbu ko moom mi maire de Dakar, Diouf Sarr dem président. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ami, doguma la foofu, dama gis tamit dangay nit du la waxee dara sax ci Abdou Nar, danga koy faj fi nga taxaw, ndax ànd na ak yow bu dul benn du ñaar, nga défendre ko fu kenn nekkul ak ab ministre Diouf Sarr. Loolu noonu ñoom liñ la woon la ba tax nga nekk ak ñoom noonu, parce que tey jii man xam naa ni nga mel, xam naa ni ngay dundee, xam naa ni ngay comporté, te doo def si caaxaan, doo waxantu. Mais am na lu tax dund bi ngeen dund noonu ba loolu mën a am, lan la exact?
Mooy man dama neexul deret. Te du ma fen. Du ma wax loo xam te nekkul si man. Manuma ànd ak ki tey, bu suba ma ànd ak ki.
Dëgg la.
Man li ma gëm mooy lii moo fi nekk, lii lay dund. Du ma dundali nii si bët nit ñi, du dundale leen si suuf. Ñii sama jëkkër dafa gaañu, ma ñibbi Tongoor, yor sama juróomi doom.
Macha Allah.
Di tëral sama matelas si ruuma boiler.
Macha Allah.
Foofu ma toog noonu fa lañ ñëw toog nii. Ma toog, Yàlla rek moo tax ma yow ñuy ruuma si dara instant boobu. Fi ñu toog biñ naa jóg moom ak Diouf Sarr, ñu naan bu weer dee ñëwal nga fay ko si buñ ma fay ñen bi ma Abdou Nar di fay fii xaalis si bureau fii, kenn signalu gu ma kayit. Day génn si poosam liquide jox ma, jox na ma liquide boo xam te 80 000 la, beneen bi ma ñëwaat bu yëkkee ab 50 000 jox ma. Booba samay kayit duggagul.
Macha Allah.
Mais booba mu ngi bañ lu ma naqari.
Lu la naqari.
Te mu ngi bañ ma ñëw ñu ko loxoy neen.
Dëgg la.
Acte boobu dama ko si téye. Te xam ne dafa def yëfi jullit. Li ñu def noonu yëfi jullit la. Ba pare sama doom jooju fi ma ko yóbbu fële, bàyyam nekk fi, ñoom ñu di ma fay, ma dem di ko fayal loolu noonu. Mami, man loolu dund ma ko kenn ku ma bokkal de.
Wallaay, wallaay.
Ñoom laa ko dundal.
Wallaay, dëgg la.
Au moins ah. Waaw, moo tax man bu may amee ku may ñaanal, wax dëgg Yàlla, ku fu ma waaye bittand laaj ma si Ablaye Diouf Sarr wala kii Abdou Nar, dama koy wax. Macha Allah.
Lan nga leen di dolliwaat?
Ah, li may dolliwaat mooy Yàlla na Yàlla jàppale ñu rek.
Amiin yaa rabbi.
Liñ jëm nii, Yàlla jaarale ko fi mu ko jaan jaarale rek.
Amiin yaa rabbi.
Man xam naa ne moom tiituma si yow si Ablaye Diouf Sarr.
Ndeysaan.
Pour gars yi di jóg a xëtëb a xatal. Fu leen neex nañ aw yàq seeni ko.
Doguma la foofu, parce que gis naa ñoo xam ne dañuy taxaw di saaga, di def lu leen neex, te buñ paree dañuy tourner di ñëwaat di ko seet.
Moom mooy lii ma la wax rek, mooy ñi di wàcc ba pare di lekkat.
Mais loolu defet la. Tubaab fakal la, topp leen kii, boo leen ko toppee moo jara topp, boo leen ko toppul moo jara topp, ndax xam nga lan la, fulla ak fayda la ñuy àndeek nit ak wax bu dëgg. Ndax tey ji boo fekkee jëmm ji ni mu toogee rek ak nu muy waxee, ngay xam ne moom li muy wax légèrement, parce que amul dara loo xam ne nekk na ci complexe. Mais tey damay ñëw ci loo xam ne nii mooy jeunes yi nekk Yoff, gisuma fi kenn koo xam ne dina tëdd di nelaw te liggéeyuñu. Loolu lan ngeen def ba tax ñoom ñu mun a def loolu?
Loolu dafa am solo parce que bu ñuy ñëwee, bu ñuy def passation service ci bureau bii la woon. Man la woon. Maa fi ne woon, Ablaye Diouf Sarr, sous préfet. Ak kooku ma lay wax Papa Ndiaye Diouf Sarr, Papa Ndiaye Diouf moo fi manqué. Yàlla jël na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bi ñu jëlee dossier plan de passation yi, 25 contractuels moo fi nekkoon, 25. Léegi ñu ngi ci 550 contractuels ñoo xam ne ñëpp ce sont des Yoffois, ñëpp ay jeunes Yoff lañ, ñu jël leen ñuy liggéey. Yemuñu foofu, embauché nañ plus de 100 personnes ñoo xam ne embauchement CDI lañ leen defal, embauché quel que soit ku fi ne ñoom lañ dem lañ fi ne. Donc loolu mooy li ma wax, politique sociale la ñu def, te dañu ñëw sur l'emploi des jeunes. Moo tax bi ko président Macky Sall di wax nañu privilégier l'emploi des jeunes, fekk nañu ñu def si ay jéego. Séddale nag ñëpp mënuñu am. Comme ni ma la waxee. Ñii dañuy am, ñii ñàkk, ñii am, ñii ñàkk, mais ku am xamal ne du sag ngóora, ku ñàkk xamal du sag yaafuus. Booy def sélection foog nga jël ñii ñii ba kat baa ngay donc ma te loolu wute naax li Ablaye faxay mu dugg sur la fonction publique. Wute naax les presque 400 personnes ou 300 personnes yi xam ne jël leen ay contrat dugal leen donc ci de santé yi. Donc Ablaye mu ngi liggéey bu baax a baax a baax sur le plan de l'emploi des jeunes. Mu ngi si xat boppam bu baax a baax pour Yoff xale yi mën a am si lu ñu jàpp. Donc loolu xam nañ ne am na réussite bu mu si def, parce que y a beaucoup de jeunes yoo xam ne si loxo Ablaye Sall lañu jaar commencé liggéey.
D'accord, yéen a ci dégg. Mais man li ma gën a remarqué waat ci Yoff, sécurité bi nga xam ne nii am na fi. Tey jii boo duggee Yoff, mun nga fi dugg heure bu la neex, mun nga fi génn heure bu la neex, te gisoo Yoff mu am yenn yi am ci yeneen yi.
Waaw, dafa am benn jaraaf bu mas a toog, muy ku ñu wax jaraaf Mbay Ngiraan. Mun na la koo romb muy yelwaan du lébu. Xam dafa baax loolu, te wax ji waxu ko pour ñu xam ne loolu la, parce que jomu lébu moo àgg foofu. Tey koo fi gis muy agressé, boo ko xoolee du lébu, parce que ñun xamuñu loolu, parce que yaruñu si loolu. Tey fu mu nekk nii, bu la neexoon, comme nii nga wax, Aminata Ndoye mi takk oram ba mu nekk guddi mu jógee fii dem ba këram, xale yi duñ ko faale, parce que intéressé wu leen loolu, parce que lébu rus na def yenn yi. Donc bu ñu dëkkee donc si dëkk boo xam ne dëkku lébu la, donc tey jii keneen ku fi ñëw da ngay faxay dëkk boo duggee da ngay faxe ba li ñuy def nga di ko def. Yooyu nag du fi manqué de très rarement, mais boo xoolee ñi ko fiy def, ñu fi wàlliyaan wala ñoo xam ne dëkkuñu sax Yoff commune, dañu jóge beneen commune ñëw def ko fi, après daw demaat seen forfait. Te loolu tey xale yi sax ñu ngi siy rey seen bopp pour loolu ma. Donc Yoff Yàlla dimbal nañu si yooyu. Bu jëkkoon, comme ni ñuy wax, da ngay dégg ñu ne kër gi camp sàcc nañ ko, mais bu ñu jàppee sàcc bi xamal ne du waa Yoff, mu ngi dëkk faneen. Loolu de Yàlla moo ñu ko moo ko may Yoff. Te bu pare ku tedd dafee tëdd, muy Seydina Limaamu Laay, comme ni ñuy wax. Donc tey jii ab yonent dëkk bu mu tëdd, waa dëkk ba war nañ mën a roy si jikko yonent boobu. Te donc loolu tamit tax na ñun waa Yoff ñu am éducation benn bi. Donc loolu tamit ci sant Yàlla bu baax a baax.
D'accord. Ami, looy daal di waxaat tey ñi nga xam ne ñoo nekk fii, muy ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdou Nar, lan nga koy dénkaat ci réew mi?
Waaw.
Surtout si Yoff.
Dafa am lu ma bàyyi. Sama matta dafa am koo xamante doom ji dafa amoon problème mu naxa, ñu war ko opérer. Jour boobu mu ñëw doon def moom Abdou Nar visite Tongoor. Kooku andi ma enveloppe bi. Bu ma ko joxee si saa si la bind ab sec. Sec bi dañ ko retiré rek, ñu xëy xale bi ñu dugal ko bloc. Ba faju na ba mu nga ne si jàmmam léegi.
Yow, est-ce que amoo fi place? Parce que damay gis accès bu nga am ci biir mairie bi, soo ñëwee sax dañ lay yaatal, lan la?
Daa comme miin rek. Xam nga ay nit moom bu ñu nekkee si palaat sa ñëpp dëggu. Ku nekk li ngay ut yow xam nga ko, te kii fi Yàlla teg, yow moom nga jóg pour jàppale ko, te ñi fi nekk te moom la ñuy jàppale. Loolu moo andi loolu yëpp. Ku si xool sa kanam morom di nga xam ne kii dafa bëgg Ablaye Diouf Sarr, di nga xam ne kii dafa bëgg Abdou Nar Mbengue.
D'accord, léegi lan ngay tëjee foofu?
Waaw, di leen ñaanal rek. Yàlla defal ñu jàmm, daxal ñu seytaane, musiba ak balaa. Affaire bi daal, mbotti rek lañ si xam.
Mbaadu.
Waaw.
Léegi lan ngay wax waa Ndanane TV 7C tey?
Waaw, Ndanane TV moom xanaa di leen bëggee rek. Di bëggee sama série Mamita. Di ko ziar bu baax a baax. Parce que lii mënoon nag si bañ a fekk.
Sama caméraman bi Pape Mor la tudd.
Maire yi lañ ànd rek barka démb mu toog fi gis active fi am ni mu rafete. Macha Allah. Di ziar caméraman bi.
Pape Mor, waaw.
Pape Mor, maa ngi lay ziar, bëggal. Ziar naa leen yéen ñëpp.
Ayca.
Nekk leen si jàmm.
Kontaan nañ, jërëjëf. Waaw, Yàlla na nekk ministre. Ayca Abdou Nar, tey jii dama lay laaj, xam naa ne mooy nekk suñuy dernière question parce que bëgguma laa téye lu bëri. Tey lan moo nekkaat sa mbëbët biir Yoff dëkk, yow ak ministre Diouf Sarr?
Waaw, mooy li ma wax rek, man sama mbébét fi mu nekk nii benn mbébét rek laa am actuellement, di ko ñaan waa Yoff, mooy gunge Abdoulaye Diouf Sarr ba mairie Dakar. Parce que donc Yàlla moo def mooy notre candidat. Ñu am si rôle bi ñu war a jouer ñun waa Yoff, mooy li ñu si war a jouer mooy dañ ko war a jàppale bu baax. Xam nga tey jii Suñu gañee Dakar, ñu ne Yoff moo gën a tuuti lu ñu natt. Mais defetu Abdoulaye Diouf Sarr la. Te dëkk candidature Abdoulaye Diouf Sarr, ñun waa Yoff ñoo ko war a porter. Parce que suñu doom la, dañ toll fa nga xam ne tukulóor yi xaw ma dañ naan nee na ko bandum, xaw ma noonu la, xaw ma nit mbokkam. Mais Abdoulaye Diouf Sarr mooy suñu mbokk, nañ ko jàppale. Bu ñu perdee lu mel nii, bu ñu la kaa amaat 25 ans, 30 ans, donc nañ jàpp ne kii moo fi am place boo xam ne war nañ ko mën a jàppale mu dem. Donc waa Yoff dañu war a voter utile. Dañu war a ñëw jàppale ko bu dem maire Dakar. Bu jàppalee maire Dakar, ñun maire Yoff duñ ko réccu, parce que Abdoulaye bu nekkee maire Dakar, waa Yoff fa ñu gis seen bopp. Donc li may message may laajte mooy à l'ensemble des Yoffois, ñu ñëw soutenir donc notre leader Abdoulaye Diouf Sarr.
Tey lan ngay tàggoo ak?
Waaw, yow di non, dama leen di sant rek, yéen laay sant, yéen waa Ndanane TV, parce que gis nga Mamita dafa am lu am solo loo wax. Mooy ba ngay ñëw fii, man xaw ma woon ne sa bi ngay dugg ne Malick mooy sa borom kër. Tey boo ñëwoon fii bis boobu, gis fi loo xam ne ñaaw na, wala gis fi loo xam ne sotal nañ la ko wala metti la, mais booy oo sa plateau toog fi di xas waa Yoff, du neex waa Yoff, du neex say njëkke wala nangam. Gis nga bi nga ñëwee xaw ma la, maa ngi lay doo gis, maa ngi naan Aminata Ndoye loo fi xañ, bàyyil ba lënd ñu gisee. Nga mu ne ma ñëwuma loo fi tey, tey kii laa gunge. Bi mu duggee la may soog a wax ne Malick mooy sa jëkkër. Te jëkkër nekk koo xam ne si man kenn la si man. Koo xam ne wax fa dëgg Yàlla, magam la sama benn xarit di sëy comme ni mu nekkee magi Aminata Ndoye. Mais Malick teg ma foo xam ne tegu fa kenn. Tey jii bu fekkoon ne yow ñëw nga fi gis fi lu ñaaw wala ñu traité la, tey boo demee di wax ëllëg moom mën na la wax ne kat Mamita def nga émission pare, mais kii fa nekk nangam nangam. Moo tax def lu baax rek moo am solo. Ba muy dugg xaw ma la. Maa ngi doo gise comme ni nga ko wax, mais yow it ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Parce que dañ ne gan mën nga ko teral ba lépp sof xool. Boo ñëwoon fii Aminata Ndoye indi fa nga soxla këyit, ñu téye la fi, demal ba midi, demal ba ngoon, nga war a ñibbi ne maa fanaan Yoff sa bu subaa mën a jot sama këyit, sa activité ñu ñoo koy tàddal. Mais li nga gis rek nga wax. Donc yow it waa Ndanane TV di leen remercier, di leen wax ne wax fa dëgg Yàlla dinañ leen invité waat comme ni nga ko wax. Mën naa créer benn émission ngeen toog ak ministre Diouf Sarr, moom tamit mu gën a wax nit ñi lan mooy mbébétam si Dakar, lan mooy mbébétam si Yoff, lan mooy mbébétam sur le plan national, yéen ngeen mën ko fësal nit ñi. Di nuyu tamit sa caméraman bi nga xam ne donc moom nga àndal, wax fa dëgg Yàlla ñu ngi leen di remercier, di remercier ñëpp a ñuy liggéey donc sa Ndanane TV, di leen ñaanal Yàlla tamit succès si li xam ne donc mooy seen kii bi, Yàlla def si ngeen gis si seen yaakaar ju bare bare bare. Donc daal kontaan nañ si yow, ñu ngi lay remercier bu baax Mamita, dégg nga.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Gis ngeen ko nii la demee woon, ne xoon naa leen ne damay daw seet si ko rek, ñu def temps bu gàtt, gëm naa ne dina amaat incha Allah, du yàgg dara, xaar leen ko. Mais dañuy amaat contentement. Pape Mor, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di béggewaat sunu kilifa yi ñu bàyyi ñu ñëw fii tey, yombalal ñu ko ba ñu yomb. Maa ngi leen di ñaanal saa su ne jàmm, tawféex ak taysiir. Nii lay demee saa su nekk. Waajal yow miy seetaan te xam ne mun na doon yow, mais bis bu ma lay jël nee naa la naa la fekk ci lu rafet, su ma fay ñëwit naa dégg lu rafet, parce que loolu moo ma tax a jóg. Nee naa la liggéeyuma pour dóor wala pour bëgg lu neex nit, su ma koy def dama koy def ak xol, moo tax lépp lu may dugg damay bëgg mu leer. Di amaat contentement di bëggewaat sama waajur bu jigéen ab dog mbay njugu mu ci puut, saa fu may dem mu may yedd di ma conseil, Yàlla na la fi sunu borom saxala. Di ñaanalaat sama waajur bu góor fu mu tëdd, sunu borom yërëm ko, di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak lu fi jub ndimbalu sunu borom la, lépp lu dëng man mu xeebu mii la. Mais maa ngi béggee sama njëkke li nga xam ne saa su nekk du ma taay di ko wax, moo ma yombalal lépp. Di béggewaat sama njëkke, di ko souhaiter joyeux anniversaire, mu dund 100 ans sans ordonnance, longue vie. Mareetu dundal loo dund doyul, yaay ayta tubar fa kàlla, Yàlla jubal la ak monsieur bu baax a baax. Waaye duma jóge fii mu ko Pam Mor te béggewu ma sama àllaaji Alassane ak seeni borom Portugal, ne ko chaque jour li ma koy wax dëgg la ci man, moom laa bëgg, moom laa am, comme nu may sagoo noonu laa koy sagoo, dara du ko dindi. Alassane ak seeni, maa ngi ñaan suñu borom def gise yomb ci barki yonent bi. Pam Mor, maa ngi lay gërëm bu baax a baax frère, merci beaucoup, jaajëf, ba beneen yoon incha Allah.